Dal leen ak jàmm ci Sénégal 7 TV. Amati nañu mbégte jono ak yéen ci suñu ay daje. Tey nañu amati mbégte di fi dalal ki nga xamante ni moom moo di suñu grand, di Omar Faye, leeral askan bi ngir waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moo di tolluwaayu réew mi. Dina ci bokk ponk yi ci gën a fës en tout cas, waaye également dinañ wax ci nu mu gën a yaatoo, ci nu mu gisee ñëwub président Macky Sall fii ci même réew, waaye tamit nomination président Diomaye foofee ca CEDEAO, njaayum carte également bi Pastef nekkee, ak it kàddu yu Ousmane Sonko yëkkati foofee ca Touba. Lu nu mel yëpp tey dinañ ci dellu si ci nu mu gën a yaatoo, am ci ñàkkatam. Amati naa mbégte dalal la sama grand, maa ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoo.
Maa ngi lay nuyu, Adja Penda. Di nuyu ñi nga xamante ni ne dañoo safoo Sénégal 7.
Dëgg la.
Di leen suivre. Te nag kuy wax rek te Yàlla tax, bopp bokk ngeen ci ñi ngeen xamante ni wala gën a bokk ci ñi nga xamante ni saa yu événement amee ñu ngi leen di xaar.
Dëgg la.
Ndax seen direct benn la. Ci li mu mënti doon nag.
Dëgg la.
Donc boo gisee ñuy wax mutation yi am ba nit ñi léegi à temps réel ñuy jot information, ci ngeen bokk.
Ah, moo tax ñu duppee suñu bopp l'actualité en temps réel.
Waaw, te d'une manière nag neutre.
Dëgg la.
Sans parparloo.
Donte de am nañu jàpp ni dañoo far.
Waaw, ñooñu dañoo xamul démocratie. Ñooñu far lañu xam, te seen far ñoom du ñu joxe cuukal, kanam la ñuy joxe, te kanam boo ko joxee boo sëggee doo gis dara. Loo romb dóor. Jinaxu bëccëg nga, jinaxu bëccëg mënul xam démocratie, jinaxu bëccëg mënul xam équilibre, jinaxu bëccëg mënul xam équidistant, mënul xam neutralité. Te léegi réew mi seen far ñu ci ëpp jikkoy jinax la wala jinaxu bëccëg la ñuy doon. Et c'est ça ce qui est malheureux. Dootuñu utiliser seen xel.
Dëgg la de.
Loolu nag moo tax Sénégal am problème. Mais bu ñu doon déglu di xalaat, kon réew mi lu bëri dépassé nañ ko. Et malheureusement c'est ça. Di rafetlu nag seen taxawaay.
Jërëjëf.
Te xam ne Sénégalais yi nekk fii ci réew mi comme ñi nekk extérieur dañ leen di suivre. Te bu la nga mën a xam nit ñi sonal leen ba ngeen nekk ci situation yu difficile, donte seen ngeen koy nekk ba pare di ko muñ, surtout financièrement.
Dëgg la.
Mais boo leen ci nekkoon di ko wax Sénégalais yi, di ngeen jot ci ay cotisations yoo xamante ni ne da ngeen naan déedéet. Te ñi ci ëpp mooy ñi nekk à l'étranger, ñu leen di suivre carrément à tout fépp nag ci àdduna bi fu mu mënti doon. Ñu ngi suivre ki nga xamante ni mooy Sénégal 7. Te xam naa ne nii may waxee yow nii, yéen a ngi ci wàccaayu màggal gi.
Dëgg la.
Man xam naa ko.
Ngi teel a dem samp.
Ndax yéen seen taxawaay ci màggal gi, ñëpp gis nañ ko, taaliba yëpp gis nañ ko.
Tey rek am nañ équipe bu jiitu ji.
Déjà kon ngeen xam ne yéen seen taxawaay moom kenn naataabalewu ko. Waaw, ñëpp gis nañ ko nag, képp kuy taalibe rek gis na seen taxawaay. Gis màggal gi ni ko ñuy dundee ak ni ñu koy nit ñi taxawee.
Wooteem gi moom ku ne ci war a def parce
Waaw, sëñ Touba te woote bi dama bëgg ñu xam woote bi woote lan la. Penda, woote bii du bi mu amee ndam. Sëriñ Touba bi muy dem la. Mu xam ne fi ma jëm, dégg nga maam, ay tawat kese la, ay nattu kese la, mu nangu nattu yi ngir jaami ëllëg. Sëñ Touba nee na la muy def dama ko defoon, dama ko liggéey sama sunu borom di ma teg ay nattu, ma di ko nattoo.
Sante ko boromam.
Ngir lan? Ngir jaami ëllëg, ngir wàllu jaami ëllëg.
Dëgg la ay Mbàkke.
Bokkul ak ñii di am victoire te du ñu am ndam te du ñu bëgg. Sëñ Tuubaa mbégteem mooy bi mu koy sunu borom tegee mission bi, mu nangu mission bi te xam ne mission bi yëpp ay coono la, mu nangu ko. Si lay waxee ne kaay la ñu dem ngeen sant leen ma sama borom ci ba may yóbbu mission ci ay coono. Xoolal ma loolu, xoolal tolluwaayu sëñ bi. Moo tax ñun ñii taalibe, ku ñu jéem a nax ci passeport diplomatique, tu te trompes.
Coowal passeport de temps yi mi nga.
Dañoo soxlawul passeport diplomatique. Ñii di wax ay passeport diplomatique ak Massamba Demba, ñun xamuñu murit. Ñun passeport bu ñu wër mooy passeport u àjjana.
Waaw.
Passeport u àdduna la ñuy wër, te ki ñuy jox passeport u àdduna mooy sëñ Tuubaa.
Lay Mbàkke Bàll.
Kooku rek moo ñuy jox passeport àjjana. Moo tax bu ñuy dina convaincre di wax naan waa passeport diplomatique, ñun xamuñu ñu.
Te mënuñu xamul nag ku dul murit mënoo ñu xam.
Mais coowal passeport yi, fi nga taxaw noonu, comme ñi ngi wax ci Touba di wax ba tudd coowal passeport, daf may permettre ma démarrer sax ci kàddu yi Ousmane Sonko yëkkati woon ci Mbacké, ci bi muy wax ci passeport yi, dem sax ba évoqué que ni jot na ci gisante ak ki nga xamante ni moo di ambassadeur France, ba waxoon ko ni ko pour mu régler li nga xamante ni moom moo di ay problème am te bañ a dugg ci li nga xamante ni yoonam nekku ci.
Mu demoon na ba gisante.
Ambassadrice bi. Ambassadrice bu France.
Pour ñuy toppatoo passeport ñan?
Parce que nee na ambassadrice bi dafa waxoon ay temps am na ñu nga xamante ni bu ñu bëggee passeport, bu ñu bëggee visa, nañ leen ko jox, comme mënuñu am passeport. Nee na mu ne ko toppatoo say mbir, ndax nee na sañ-sañ boobu mu am, bu doon foofee ca France la, ambassadeur bu Sénégal ba nekk ca France du am sañ-sañ boobu ci Emmanuel Macron.
Yii yëpp tey la ko wax bi mu demee Mbàkke.
Waaye tamit nee na benn kilifa diina mosu ko bind ngir sàkk ci moom passeport, kon moom mosu ci opposé, waaye loolu bëgg-bëgg président Diomaye la woon ci anam bi ñuy délivrer passeport yi.
Moom daal lépp waxoon na ne moom la. Bi mu daanoo la commencé wax ne Diomaye la. C'est-à-dire que Sonko bu nekkee ci position de faiblesse day tuumaalaate rek, et loolu mooy li malheur. Sonko mënatul nax murit yi wala nax waa Touba, surtout ci ni muy waxee. Sonko musul wax lu xamante nii ne Touba day bëgg. Wax ma bi mu nekkee primature, à part ay inondation ak problème yi amoon ci wàllu santé yëpp ba ci hôpitaux yi nga xam ne lañ leen waroon jox joxuñu leen ko, wax ma lu Sonko def Touba.
Ah, moom kay ci defee Diomaye la ci xaar, ndax nee na ko urgence yaa ngi fi, sénégalais ñi ngi dund lu métti te ñi ngi jëm ci nawet.
Waaye yow yaa ngi jóge ci primature, moom dafa waxoon day def bilan, ana bilan am?
Waaw, loolu de waxoon na ko.
Waxoon nañ day def bilan. Waaw, moom du def bilan. Bilan bi mu jaar jaaram primature na ko def, mais deful bilan. Moom doole bi mu amoon pour lijjanti yu bëri, ba mu amee doole bi wane wu ko. D'abord chaque màggal bu daan am da ngay gis premier ministre déplacé wu wala ay équipe am ñëpp nekk Touba, ñuy évaluer di xool la situation. Est-ce que moom bi mu ko nekkee def na ko? Au contraire, Touba dafa gën a am problème moom bi mu ñëwee. Même bi ñu waxee ne nawet bi du sunu nawet, après yàlla indiwaat na leen beneen nawet, te terewul ni Touba meloon la melaat. Bu ñu jéem a nax, mënuñu nax borom dëkk boobu, kenn mënu ko nax. Touba bi jéem nañ ñu ne amuñu ko, moom mënu ko am foofu Touba. Touba nag mën nañ la yaakaar ci wax di xaar say jëf, mais buñ ko gisul rek wet wet pare nañ ci moom. D'autant plus que moom wax ji mu wax fan yi passé.
Coowal xaalis.
Coowal xaalis dugg ci ni Touba la wax.
Loolu nag Am na ñu métti de ba ñu dem.
Te xaalis bi. Non, amul ñu metti, ñëpp la metti.
Ba ñu saisir ci procureur.
Ñëpp la metti, képp kuy murit metti na la. Sonko tey la mën a wax Touba, sunu fibre mënu ko laal. Saa yi rek baatin du benn. Moom ci saayiram la mu nekkoon, lu dul dëgg rek jëmale ko ci yoonu sëñ Touba rek, lu mu yàgg-yàgg day feeñ.
Mais borom plainte li ñuy sàkk ci moom mooy mu ñëw indi firnde yi.
Nda ko war a indi, du indi dara. Faiblesse bi mu nekk la, du indi dara. Dafa bëggoon justifier démobilisation bi, c'est-à-dire Sonko moo dugg Touba, dem Mbàkke, gisul ko ko topp.
Dégg naa la nga ni bi mu Bi mu amee ko daanu sax da koy.
Looloo ko metti. Mais dama ne la Touba, yow noo mën a taxawee ci mbooloo? Waa léegi yow génneel.
Noo mën a waxee li?
Génneel Sonko, génneel Sonko ba mu daan dem Mbàkke dem Touba ak Sonko tey.
Ah, pourtant am na ñu ne amul différence te ndax même mobilisation yi la.
Duñ ko wane, xam nga ñoom duñu muus, te ñun xamuñu ne xam nañ montage. Montage xam nañ ko. Ñoom bu ñu daan gis mbooloo, montage bi ci kaw la jëm, ñu wane mbooloo bi. Mais léegi ñoom dañuy réduire seen montage di ko teg ci benn angle, nga yaakaar ne loolu ful la, fekk du ful. On comprend les montages, comment les éléments sont montés. Mënuñu fi monter lu ñu jaaxal ñun.
Kon daal
Sonko musul nekk ci bâche. Wax ma Sonko foo ko daan gis ci bâche. Musul nekk ci bâche. Ci bâche la nekk. Bâche boobu nag moo ko rey. Moo tax mu wax li mu wax ci Touba. Xalaatul woon ni bu ñëwee Touba lii la fi am. Ci ku xamante ne boo daan ñëw, des milliers de milliers de personnes ñoo lay topp. Tey nga am lii, loolu moo ko jaaxal. Waa léegi yow.
Nga ne looloo tax.
Waa léegi yow.
Nga ne looloo tax bi Bi mu amee ko daanu yëg ko.
Waa léegi yow. Waaw. Waa yow, Sonko noo mën a déggee ku daanu?
Benn
Am Am nopp yu baax.
benn ku daan de benn. Fu mbooloo nekk ci ful, nga xam ni mbooloo mi yëpp ngi fi taxaw. Sonko la mën a dëkkee ku daanu ba di ko wax?
Est-ce que daanu bi Est-ce que daanu Est-ce que daanu bi raisonné wul ci baaf?
Sonko moo ko wax. Moo ne kon moo daanu. Non ko mais bu non mënul de, baa mënul raisonné parce que yuuxu yi mënoo dégg daanu. Sonko dafa ñàkk nit ba dégg ku daanu.
Léegi ñàkkum nit boo ci Touba, lan moo koy wane? Lan moo koy?
Parce que dafa posé wul benn acte ci réew mi bu wane ne kii fa mu jëm baax na. Sonko léegi permettre na Sénégalais yi, képp leader politique bu taxawati bilaa ñu laa choisir ti nañ ko xoolaat te yàllaa ñu dimbali. Sonko, yàlla moo ñu dimbali ci Sonko. Sunu kilifa diine yi, ku leen respecté wul da nga koy gis.
Kon daa yow.
Xoolal, xoolal, xoolal rek pour différence. Mi ngi wër Sénégal yëpp. Léegi moom oto mbalit comme oto mbalit. Léegi fu ñu jëm dañ naan peep oto mbalit. Oto mbalit bu ñëwee ci gox day corné pour nit ñi xam ne mbalit la. Li ñu corné yëpp, ñi ñaa ngi génne seen mbalit, yaakaar ne oto mbalit la. Bu ñu génnee gis ne affaire Sonko la, ñu duggaat seen kër. Kan la Sonko daan corné noonu? Da nga daan ñëw fekk ful bi moo ful bi. Léegi fu ñu dem dañuy corné peep, gisuñu kenn.
Day yëglu rek.
Amul loo yëglu, oto mbalit ay yëglu. Ñun de lii si oto mbalit dañ ko daan gis ak seet buy ñëw. Mais ñu bëri ne mu da ñëwee ñoon Pikine démb nga gis ko ak Géejawaay xaw ma ak feneen ak Tëngéej ba mu ñu jaar. Ñii dañ yaakaar ne oto mbalit mooy, parce que oto mbalit mooy faral def yooyu heure boobu.
Mbooloo bëri topp nañ ko de.
Ana mbooloo mi? Génne génne mbooloo mi. Sonko fu mbooloo génne déjà amul sa buzz.
Grand itam nag, déedéet waaye.
Da nga sentirul sax.
Pourtant Pikine ak
Non, non, fan lañ génne? Nañ ko génne.
Ñu ngi nii.
Lii mooy mbooloo mi. Lii la Sonko di wax.
Nee na leen nañ dem jënd seen i carte.
Lii la mooy Sonko. Sonko bu daan génne, testé na boppam, gisu ko.
Kon da doon testé boppam.
Waaw, mais yàlla dafa waree boppam. Dafa am kenn ku ñu waxoon ne moo rey nit ñi, moo yàq dëkk bi, moo def lu nekk. Ñëw fi àjjuma. Àdduna bi yëpp génn.
Ci naaj bu tàng bi.
Ci naaj bu tàng bi. Taxaw accueillir ko, te ñi ko accueillir kenn joxu leen xaalis. D'une manière spontanée, ku nekk naan dama rëccu. Yow nga génn dimanche. Bi nga génn dimanche gisoo kenn, kenn topp la, kenn àndul ak yow. Te xamagul li ko nit ñi bàyyee Sonko.
Moo tax ñëw président bi nga wax léegi, maa ngi ciy ñëw léegi sax ak liiral la communiqué également bi ci gouvernement bi def. Mais lu mel dama la doon bëgg laaj sànq, ban impact lay am ci jëf si Sonko, lan la ci Sonko di perte? Mais yow foofu nga tàmbalee nii, da nga jàpp ni ñëwu Macky Sall fu mu ne nii dafay gën a tax peut-être moom Sonko bu ñëwatee, bu génnatee, nit ñi gën ko bàyyi, wala ci li ngay waxee nii?
Waaw, signal fort la pour moom, mais ndam la pour Diomaye.
Expliquez-vous.
Sonko moo amoon appareil politique bi. Sonko li ko nit ñi doon xalaatee di ko sóor mooy mbooloo mi. Mais mbooloo dafa am fu muy toll, fa lay yem. Mbooloo mën nga nekk ci opposition, ñu déglu la, wóolu la, votal la. Mais la koy mbooloo mi la koy consolider, gën ko yokk, xam nga lan la? Ci ay action la. Sonko jaar na primature, posé wul benn acte bu xamante ni ne Sénégalais yi sentir nañ ne kii fa mu jëm réew mi dina neex wala seen situation wala seen souffrance dina wàññeeku. Au contraire, daf ñu gën a indil ay coono bi mu ñëwee ak léegi. Léegi nag Sénégalais loolu lañ ko wan. Wan nañ ne ko yow, très franchement, sonn nañ ci yow. C'est yi ngay wax jeex na. C'est la ñu daan gëmloo, loolu gëmatuñu ko. Xeexal nañ leen ba fal leen. Léegi li ci des mooy ngeen wone ce dont vous êtes capable de faire dans ce pays. Donc ça a été un signal fort pour lui. Maintenant nag may marge Diomaye. Tu sais pourquoi ñu may marge Diomaye?
Ouais.
Parce que il a posé un acte de grandeur. Un homme de l'État, un chef de l'État. Li mu def rek la ñu wax. Mooy tey Sénégal am na fu mu toll, am na fu mu génnee situation bu metti. Léegi li ñu war a def mooy dem vers la réconciliation. Cette réconciliation nag moom la wane tey. Bàyyi lépp, wane ne c'est un chef d'État, ce qui l'intéresse, c'est le Sénégal.
Mu accueillir ki nga xamante ni c'est un candidat. Te aussi def fi lu baax ci réew mi. Kenn attaqué wul Macky Sall ci bilan matériel. Ñoom dañ koy doon wax sax. La ñuy attaqué Macky Sall mooy bilan immatériel. Te bilan immatériel boobu ñuy wax, yenn yu bëri yu fi am, ñoom ñoo ko posé. Ndax tey Sonko assemblée la illégal, c'est un président illégal à l'Assemblée nationale. Mais tey bu fekkoon li muy wax dëkk gëm, amnistie bi da koy dindi, annulé ko. Nañu waxante dëgg.
Pourtant ñoom Seydi Gassama ak Martyrs yi, ñoom dañu jàpp ni président Diomaye
Seydi Gassama, bu ma wax ay waxu Seydi Gassama, non, bu ma wax ay waxu Seydi Gassama, kooku du exemple. Seydi Gassama du exemple ci Sénégal. Kooku du kooku, kenn nawlawu ko. Li mu wax yëpp gëmu si dara. Moom gëmul Sénégal, gëmul doomu aadama. Li ko neex lay def. Mais moom xam ne li muy wax teguwul si dara. Bu teguwoon si dara, dina def enquête ba xam lii fu mu demee. Seydi Gassama vraiment du exemple. Kooku dañ ko war a dàq sax. Man dama xamul li mu fu mu nekk nii la fay nekk ba léegi. Te bu fekkoon ne moom démocrate la, li mu gëm-gëm la, kon heure bi fa mu ne daf fay jóge.
Mais moom ak Martyrs yi, li ñu jàpp mooy Diomaye moo.
Fii moo nañ nit ñi dafa am benn waay bu ma toog mu ne ma: est-ce que mën nañu dimbali di ñu wax ay projet ak martyr? Li gën a delloo ginnaaw Sénégal, martyr si la bokk ak kii ak projet.
Mais ñoom il veut que ñu rendre justice.
Mais ñooñu kan moo ko war a rendre? Ñoom du ñu wax ak seen président assemblée.
Ñoom ñoo am majorité.
Waaw, léegi waaw, ñoom ñoo am majorité. Dañuy wax ñu dindi amnistie bi, du ñu wax ñu def lii, dañ ñuy divertir. Seydi Gassama moo amatul lu mu wax ci réew mi, dafa amatul lu mu wax. Te bu fekkoon ne ay góor jigéen la ñuy créer nii, heure bi kenn waxatu ko, dem na sur le plan international.
Mais ndax keroog ñu président Macky Sall xaaroon nga ci lii, ndam lii, ñëpp génn, surtout Un vendredi.
Xalaatuñ ko. Mais ça a été une surprise.
Oui.
Ça a été une surprise pour eux. Xalaatuñu woon ne Macky Sall lii dina ko am. Mais lii mooy Sénégal. Ñun Macky Sall dañu ànd ak moom. Fu mu ñu demal?
Fenn.
Li ñu amal importance mooy Sénégal. Mais sénégalais yi war nañ leen ñoom ni leen kii demoon, ñu yaakaaroon ne yéen boo leen ñëwee di ngeen apporter quelque chose. Bu démb doon tey duñ ko fi jëlee.
Kon su Macky Sall ñëwaatoon ni mun na leen gañe.
Mais dama lay wax benn affaire: Macky bu ñëwaatoon tey, dinañ gis lu ñu mësul gis, dinañ gis lu ñu mësul gis ci réew mi. Déjà commencé na. Sonko bu demee këram tey, bu defee bilan, dina xam ne sénégalais yi bàyyi nañ ko. Te Yàlla da ko dimbali, Macky ñëw vendredi, mu génn dimanche.
Est-ce que génn bi joj waroon na?
Non, non, baax na. Yàlla mooy wane boppam.
Non, parce que foofu ñëpp dañuy gis genre defante bu ci am.
Mais loolu moo neex. Waaye sénégalais yi wan nañ ñu ko, kii indi fi 1 %. Yow da nga ñëw rek teg sunu ndodd en dehors des 18 % de la TVA, nga teg sunu kaw 1 %, naan réew mi dafa am dette cachée. War nañ ne la yow la nga doon wax gëmuñu ko, la nga doon wax ay chiffres falsifiés gëmuñu ko. War nañu ne ko yow la nga ñu doon wax démb barki démb génn gëmuñu ko. Au moins kii indi na fi TER, indi na fi BRT. Loolu moo am. Yokk na autoroute à péage bi. Boo demee si hôpitaux yi, gis nga fa ay avancées yu wër ñu ñëpp gis. Moom wax lañ doon wax naan avion bi dañ ko peinture, buy ñëw fi dañu am avion bu ñuy peinture, bu demee ñu changé waat peinture bi. Au moins sénégalais yi xam nañ ne loolu amul. Au moins xam nañ ne yow la nga doon wax ci affaire pétrole, naan pétrole bi manqué nañ ko, xam nañ ne loolu amul. La nga doon wax naan bu ma dans 2 mois jën dina ba am ci Sénégal ba nit ñi di seet seen jën fan lañ koy yóbbu, amul. La nga doon wax naan Sénégal dina am liggéey ba ñi ñuy jógee à l'étranger ñëw fi di liggéey, amul. Sonko mënutul nax nit ñi.
Ginnaaw loolu nag, ñu bëri doon xaar à ce que mu officiel, Sénégal wane ni dina soutenir la candidature du président Bassirou, du président Macky Sall. Lu ñu mel nag, bëgg-bëggu sénégalais yi dafa mel ni président dégg na ko, ndax c'est maintenant officiel, Sénégal dina soutenir la candidature du président Macky Sall. Communiqué baa ngi nii ma tiim, fait à Dakar le 20 juillet 2026 par le ministère de l'Intégration africaine, des Affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur. Le président de la République, son Excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, a reçu le vendredi 17 juin 2026 au Palais de la République son Excellence monsieur Macky Sall, ancien président de la République, venu l'entretenir de sa candidature au poste de secrétaire général de l'Organisation des Nations Unies. Cette rencontre, qui s'est déroulée dans un climat empreint de cordialité et de courtoisie républicaine, Témoigne de l'attachement du chef de l'État au dialogue, à la continuité de l'État et au rassemblement autour des intérêts supérieurs de la nation. À l'issue de la rencontre, le président de la République a décidé que le Sénégal va apporter son plein soutien à la candidature de son Excellence Monsieur Macky Sall au poste de secrétaire général de l'Organisation des Nations Unies. Le chef de l'État, en conséquence, a instruit le gouvernement et l'ensemble du réseau diplomatique sénégalais de se mobiliser pleinement pour promouvoir cette candidature auprès des États membres des Nations Unies.
Sénégal jël na coupe du monde am. Ñun lii moo doon suñu coupe du monde. Sénégal jël na ko te Diomaye a gagné diplomatiquement, économiquement, socialement, partout. Di nga gis victoire bi, man maa la ko wax. Sénégal, ku def lu baax am lu baax. Li mu def nii tey, ndamu Sénégal la, ndamu Afrique la. Siggil na Sénégal, siggil na Afrique, siggil na ñëpp. Te li ma doon mën a wax nii, bi ma ko xam, dina ko gis ci réew mi. Diomaye, fu mu génn ci réew mi, dina xam ne def lu baax moo am solo.
Dëgg la.
Lu tax Yàlla jox na ko nag, moo ko xam. Def na lu rëy tey. Sénégal gën nañu siggi, waaye fi mu gënee siggee mooy fi ñu nekkee ci màggal Touba, ñu nekk ci safar. Nga dégg li sëñ Muntaxa waxoon ne yow Macky Sall di nga ami ay ndami ndam. Loolu buñ ko fàtte. Xoolal li sëñ Muntaxa waxoon Macky Sall ba mu koy wax, kenn yaakaaru ko. Macky ba muy jógee Sénégal di dem ak ba muy toog, ñu ngi koy xas, lu ne yekk ko, lu nekk wax nañ ko mu dem. Yàlla di liggéey, Yàlla kenn du moom. Yàlla di liggéey, di bàyyi Sénégalais yi di dox, ñuy dox di dox, mu jël Diomaye nag jox ñu ko, mu ànd ak dal, di dund situation bu metti, ndax dafa nekk ànd ak ay nit, mu nekk candidat, mu nekk président, ñu di ko chantage, jël parti bi, jël lépp di ko attaqué. Mu ànd ak ñoom rek, ànd ak dal rek, di liggéey, di liggéey ba toll fi mu toll tey. Yàlla moomu mooy indiwaat ci ndimbalu ñaanu kilifa yu diine yi fi nekk, di Touba, di Tiwaawan, di Njaasaan, di ñun ñu baax ñi nekk ci réew mi, xam ne Sénégal dafa am ay réalité. Tey Diomaye, Yàlla may ko grandeur, mu retrouvé wu ñëw accueillir président Macky Sall. Keroog ba muy accueillir président Macky Sall fii, bu ko neexoon mu ne day jóge aéroport rek dugg si, da ko bàyyi librement, nit ñi ressentir li ñuy ressentir ci président Macky Sall, ñëw accueillir ko fii, mbooloo mi ñëpp génn d'une manière spontanée, yóbbu ko ba pare, mu recevoir ko, ànd ak moom, gungewaat ko. Waaye yow, loolu du ndamu Sénégal?
Ankay.
Benn.
Ankay.
Loolu la moo ko gën a rëy.
Ndam lu rëy.
Loolu lu rëy la.
Lu rafet, lu taaral image.
Ñëpp xam ne suñu réew mi réew mu ndaw la de, mais réew mu mag la ci àdduna. Moo tax tey président ne ko kaay defal ko lu mu ko defal. Tey président Diomaye est devenu le président de la CEDEAO. Tey il a renouvelé ça, ñëw jël président Macky Sall, wane ne da koy soutenir 100 %, demande bi ñëpp ñu ñëw taxaw.
Ndax CEDEAO boobu, CEDEAO bi mu jiite, da nga jàpp ne tamit dafa am rapport ak ñëwu président Macky Sall ci li ngay wax ni? Ñëw gi maanaam day ubbi bunt yi ci ni nga ko waxee.
Yàlla la, lu baax dafa am solo. Moom président Diomaye xam na ni ko Yàlla fale. Xoolal ni ma ko nekkee prison, nu ma ko roccee ci biir nit ñi, génn ko mu jàll deuxième tour.
Premier tour.
Déedéet, parrainage, deuxième tour la jàll.
Oui, ci parrainage waaw.
Kenn xalaatu ko, Yàlla coppi ko def ko président de la République. Ba tey ndam lii yëpp Sénégal am ko. Lii bu ko continuer, Sénégal di nga gis loo fi musul gis.
Kon daal président CEDEAO.
Il va marquer.
Loolu moom début la rek.
Loolu début la ci li mu def nii, man maa la ko wax. Jàppal na pen, dama bëgg nga jàpp nga ni de nii président Diomaye defee nii, bu ko continuer, Sénégal di nga fi gis ndam ci lépp nag.
Bunt yi daal dina ubbeeku.
Non, parce que ñun dëkku yi, ñun teraanga la ñu xam.
Parce que gise na tamit ak Karim Wade.
Mais teraanga dëkku teraanga la.
te ñëpp nee Dinañ dugal seen loxo ci det.
Mais bien sûr, mais dama ne dëkku teraanga la. Sénégal il xoolal, Sénégal dafa génn ci asphyxie, dañu étouffé woon réew mi, fotta Sénégalais yi ba Sénégal nokkeetul. Sénégal la ngi commencé ubbeeku, Sénégal la ngi commencé nokki. Te heureusement lii président Diomaye commencé nii, dinaa la ko wax tey, di nga gis ci Sénégal boo defu ndànk xale bu am 25 ans nekk président.
Parce que dinañ commencé am.
Waaw, ñu ngi commencé yor jikkoy mag.
Ak confiance.
Jikkoy sage. Waaw, ñu ngi commencé am nag confiance ci xale.
Parce que réew mi dañ daan wax ne xale kenn du ko war a ko fal. Mais li président Diomaye commencé def nii, man maa la ko wax, di nga gis xale bu am 25 ans yo ko 25 ans, sénégalais yi wóolu ko fal ko.
Mais attitude bi la, attitude de grandeur tamit bi le président Macky Sall wane.
Waaw.
Ci bi président Diomaye ne yëgul woon candidature ak yu ni mel. Président wan ko ci attitude am ni ko comme yëgoo ko dinaa ñëwal sama bopp yëgal la.
Mais lii la, tolluwaay la. Un président de la République day am esprit de dépassement, day am tolluwaay.
Et puis suñu gisee Ci ay actes ñu gis président Macky Sall jox cër loolu président Diomaye.
Il faut savoir oublier. Mais c'est ça. Te del xool tey bu ñu Yàlla dimbalee ba ndam de ay ndami ndam la. C'est que ndami ndam li sëñ Mountakha waxoon du ndam rek ci Macky, mooy lépp lu rafet ci réew mi ay ndami ndam lay doon. Mais màggal bi dina neex de. Xoolal lii mu demee nii. Président Diomaye accepté Jàppale Macky Sall.
ci weerub safar.
Tey moom mu def ko président, tey Yàlla def ko Mu doon def ko président CEDEAO.
président CEDEAO.
Waa lii la ndam la, lii mooy suñu coupe du monde. Ñun ñoo gën a ñoo dàqale Espagne. Li am nii Espagne ñoo dàqale Espagne fuuf.
Mu ànd ki tamit ak le général Birame.
Mais Birame Diop aussi. Ñu def ko président de la commission CEDEAO.
Waaw.
Waa lii du ndam.
Lii neexul.
Ñun lii la ñu xam. Ba pare nag Yàlla dimbali ñu, Yàlla dimbali mooy yow mi nga xamante ni yéen Sénégal set muy presse bi, mais seen affaire yokku. Mais loolu mooy objectif bi.
Xoolal keroog Sénégal seen liggéey bu rafet bi mu liggéey.
Mais loolu mooy objectif bi, ñu leen di gis ngeen Non.
ko am image. Ci ñun nga ko amee.
Non, waxuma la sax loolu.
18 millions 18 000 spectateurs en direct.
ñuy gis suba. Mais qu'est-ce qui Qu'est-ce qui empêche à Sénégal 7 et à la presse, mais cérémonie manifestation am internationale, ñu gis leen ak seen équipe, ngeen dem France wala ngeen dem États-Unis wala ngeen def le tour du monde wala ngeen def ay reportages partout dans le monde?
vidéo bi yegg ci ay plus de 3000. Mérité nañ ko.
Mais loolu moo am. France 24 ñëw na fii ak RFI pour 17 minutes interview Sonko pour mu wax ne dama juumoon ci dette cachée bi. Loolu kese moo ko fi indi woon de.
Te ñun mayaguñu interview.
Te waaw, te pourtant nag RFI boobu ak France 24 boobu lu nekk na leen ko. Donc presse bi yéen da ngeen war a am indépendance, am koom-koom bu leen permettre ngeen di liggéey.
Léegi li nekk di xew nii yëpp.
Léegi Sénégal tamit.
Et Ousmane Sonko dans tout ça? Je veux dire, président Diomaye nekk na président CEDEAO. Tey ñu yeewu tekki tamit ni officialiser soutien au Sénégal au président Macky Sall. Président Macky Sall tamit di woyal moom it ay visitam ngir gën a mën a ta nekk ci agenda wu Nations Unies mu bëgg dem uutu. Ousmane Sonko ci jamono jooju moom mi ngi fii Sénégal di jaayam carte, mais lu ni mel yëpp lan la mën a impacter ci ëllëgam moom ci wàllu politique, moom Ousmane Sonko?
Sonko mënu impact dara, il a récolté le fruit de son travail. Sonko su doon maa moom damay jël retraite, il doit prendre sa retraite politique.
Je veux dire, c'est beaucoup de coups à la fois.
Non, humiliation bu garaaw la jëm ci réew mi. Sonko dafa bëggoon transformer Sénégal, sunu borom ne ko doo ko transformer. Ñun bañuñu kenn, mais fi mu bëggoon yóbbu réew mi, réew mi xamul loolu. Benn Sonko ku ànd ak moom yaa baax, ku àndul ak moom yaa bon.
Mais ñi mu àndal lu ñu gis que ni c'est Sonko qui dérange et que système bi yëpp dañ man ko pour xeex.
Non, xeexuñu ko, moo xeex boppam, ñoom ñu xeex seen bopp. Ban système moo ko fi xeex? Lan la ko opposition def? Lan la ko Sénégalais yi def? Wax ma ko. Xam nga le problème mooy lan? Mooy waxtaan ci Sonko sax temps la fi ñu toll nii. Réew mi dafa war a bouger, sunu économie dafa war a dund, réew mi dafa war a neex, homme d'affaires dañu war a am xaalis, sénégalais yi seen coono dañ ko war a wàññi, souffrance pour sénégalais yi. Les sénégalais yi nekk extérieur amoon yéene pour liggéey ci réew mi, ñu commencé ñëw.
Homme d'affaires yi ñu ngi ci kaso bi.
Ñaata Sénégal yi nekk extérieur gisatoo kenn kuy ñëw Sénégal?
Homme d'affaires yaa ngi ci kaso bi de.
Mais ñu bëri ngi fi. Dama ne la sénégalais yi daan dem nekk extérieur di ñëw vacances, kenn ñëwatul bi ñuy faloo ba léegi. Et pourtant dañ leen waxoon ne day neex ba ngeen commencé ñëw. Léegi nii nag lay gën a neex, nii lay gën a neex. Xooloo Xaadim Ba, doomu sëñ Muntaxa la. Ren jii wax naa ko, Xaadim Ba war na dem ci doomam, te loolu maa ngi ci lance message ki nga xamante ni mooy président Diomaye, pour que doomam bi nga nekk Xaadim Ba ñu teg ko ci coono bu metti te deful dara, daan indi xaalis ci réew mi ay milliards, doon actionnaire majoritaire fi nga xamante ni mooy SAR. Commerçant yi nekk fii, entrepreneur yu bëri bu ñu daan am ay difficulté ci Locafrique, moo daan dem di ut xaalis di leen jox.
Ñuy liggéey, amul benn Mbàkke Mbàkke bu ñëwul Touba. Sëñ Mountakha yónnee na fa, xalif général Baye Fall yónnee na fa. Fan yii ma weesu nag, sëñ Mourtada bu sëñ Fallou ma nga fa woon. Chaque jour nga gis commerçant yi nekk Touba di manifester, di dem ci seeti kilifa diine yi, di wax ak moom. Sénégal gi yëpp, képp kuy commerçant ci réew mi yaa ngi jóg, képp kuy sénégalais yaa ngi taxaw di wax ci Khadim Ba. Te màggal gi damay ñaan président Bassirou Diomaye Faye mu rusee Khadim Ba sëñ Mountakha, ndax mooy doomam, mooy léppam, mu war a toog ànd ak moom. Te képp kuy Baye Fall nekk fii ci Ndakaaru, nekk ci réew mi, foo mënti ne, Khadim Ba dina jël otoom, dina jël xaalisam, ñëw jox la ko, te muy xale comme moom. Donc yërma tolluwaay bi mu am ba Yàlla may ko ndam bi, moom yor tolluwaay mu am moo tax Yàlla may ko ndam bi ci moom, may ko ci Macky Sall. Tolluwaay boobu nag laa bëgg mu am ko ci ki nga mooy Khadim Ba.
Léegi ci
Cheikh Diba nag, Cheikh Diba muy ministre, Cheikh Diba wanal Sénégalais yi ne li ñi di wax amul. Yow yaa war a gën a taxaw, ndax sa kóllëre ak sa diggante sëñ Mountakha yoo xam nga ko, te na nga jàpp ne doomam mi ngi fële te metti na ko, waaye du ko wane moom sëñ bi muy Khadim Ba. Jot na nag à ce que Khadim Ba màggal gii mu màggalee ko ci ki nga xamante ni ne mooy waajuram di sëñ Mountakha. Te loolu taaliba yëpp am nañ ci yaqin, am nañ ci yaakaar ne Khadim dina génn avant màggal gi, mu dem màggal ak waajuram, toog màggal bés bu màgg bi muy bésu turandoom.
D'accord.
Te ñëpp am nañ ci moom yaakaar.
Grand Omar, dañuy seetlu fii ancien président yi, bu ñu nekkee en exercice ba pare, dañuy dem exilé wu, mais ñoom ñëpp bu ñu dellu si waatee, dellu si ndam lay doon. Boo ko xoolee ci président Macky Sall, xool ko tamit ci ki nga xamante ni moo di président Abdoulaye Wade. Ndax Ousmane Sonko, doonte ni moom nekkagul président de la République, mais ñu bëri tey gi di ko séntu pour 2029, ndax da nga jàpp ne fi ñu toll nii tembe, li mu waroon def mooy peut-être génn réew mi tuuti ba nit ñi fàtte ko, su ko defee bu ñëwaatee peut-être li ko dese woon mu mun koo multiplier?
Sonko second rek la mën nekk. Sonko mënul nekk président.
Grand Omar, toi aussi.
Non, dama lay wax lu leer de.
C'est trop fort ça.
C'est pas trop fort, mënul ko nekk.
Lu tax mënu ko nekk?
Sonko, comportement bi war a tax nit nekk président amu ko.
Pourtant léegi soppeeku na de.
Soppeekuwul ci dara.
Mu ngi posé léegi, mu ngi wax.
Posé ko dara. Xoolal li mu yàq président Diomaye keroog, xoolal li mu ko yàq, xoolal li mu ko waxal yëpp, xoolal ay nitam lu ñuy wax. Te maa ngi lay wax benn affaire: saa yu ñuy wax ay mujj din ak ku sell ki, du ñu am ndam. Man maa la ko wax. Li booy waxal nit, da ngay wax ko xamante ni saa yu la waxee, boo ñëwee gis ko. Sonko waxul dara ci réew mi loo xamante ni saa yoo ñëwee gis ko. Ci yàq deru aadama lañ fi nekkee, ci sos si nit ko Yàlla dimbali ba wax ko teraanga, ñu jéem la tooxal pour jël li nga am. Kooku Yàlla du ko nangu.
Kon de même bu exilé woon ñëw tey jii.
Sonko bu exilé woon ñëw, Sonko glace la fu mu nekk nii, bu ñu teg ci kaw tali tàngaay.
Day sey.
Day sey, day sey. Te moom bu xoolee boobu xam ne mi ngi sey. Bu xoolee fi ko Yàlla jële ak fi mu mujjee, dina xam li may wax nii nag. Ci dëgg rek laa ko teg, teguma ko ci dara. Musoo gis ñoom seen biir ku lay waxtaanee xam-xam wala ku lay wax projet. Ku ci génn yaa ngi tiit wala yaa ngi lox. Sénégalais yi mënuñu ànd ak souffrance, ñàkk ndox, ñàkk xaalis, ñàkk liggéey, xale yi di jàng, war a am teraanga, amuñu ko, du la topp.
CDG.
Te ñu defal la lépp nag.
CDG limogé aussi.
Mais nga ne CDG.
Limogé.
C'est normal.
Waly Diouf Bodiang.
Non, Waly Diouf Bodiang, lii Madiambal Diagne wax dina leer.
Te Madiambal neen ñu ngi jëm ci ay audit, nee na IGE mu ngi def ay.
Dama ne.
Ci coowal DP woon.
Port bi te ma waratul génn Waly Diouf Bodiang.
30 millions yi.
Warul, non.
Yi ñu jëndee woon ñëw jaayee 18 millions.
Mais Un, non seulement sur les actions du DP World, mais lu imaginer luy jar 38 milliards.
8 milliards, milliards, oui.
Ñu tey di ko jaayee 18 milliards. Te am na sax ñu ne ëpp na loolu, am na ñuy wax 40 milliards, am na ñu koy wax. Loolu IGE dina ko leeral. Moolkat la fa am, ñu jël ko joxe ko ci condition yoo xamante ni chaque jour nga dégg ñu di ko wax, dina leer. Maintenant Lii di le port de Ndayane, mais dañoo xëy rek ñu ubbi ko, ñu commencé waat travaux yi. La moo ko indi? Est-ce que Sénégalais yi xam nañ ko? La moo tax ñu jékki-jékki rek ne port Ndayane nañ commencé waat? Dina leer. Xaalis bi ñu jëlee Abu Dhabi indi ko ci réew mi, ne saa yu ñu ñëwee fii xaalis bi dina tuuru ci réew mi, dina leer.
Ndax kon yenn DG yi ñu limogé tey, ñoom dañu nekk ci danger?
Oh, ASER nag.
Parce que audit du leen fi bàyyi.
Non, ASER 37 milliards yi, Sonko lu muy def ci affaire football bi naan dañuy audité.
Waaw, neen dañuy audité, assemblée day audité de le 22 juillet.
Waaw, mais lu ñuy audité waaye du ñu audité ASER.
Te fédération bi ñoom nee na ñoom jotaguñu.
Sonko mooy président assemblée, ñoom seen ñoom laa wax de. Man considéré ma Ousmane Sonko man kon président assemblée nationale, ndax vendredi si guddi lañ ko dàq, dimanche si ngoon la dugg foofu si naaj bu tàng. Loolu moo am ci Popenguine bi muy naaj bi ci tàng la Sonko dugg assemblée. Yow loolu mos nga gis ci àdduna, ñu dàq la vendredi à 20 heures, nga dugg assemblée nationale dimanche. Gëm naa ne article 54 bi ñoom Tafsir Thioye dugaloon, bu fekkoon daf fi ekk Ousmane Diagne, heure bi Ousmane Sonko génn assemblée nationale.
Kon ànd nga ci nomination Ousmane Diagne?
Bu wér.
Am nga ci yaakaar?
Bu baax. Yaakaar bu rëy laa ci am. Tey lañ ci amul yaakaar, ñoom tey lañ ci amul yaakaar, mais Cour suprême ci affaire Ousmane Sonko, saa yu ñu daan, saa Ousmane Diagne amee position, ñoom ñoo koy tagg. Ñoom ci li leen neex lañ ne. Malheureusement moom Sonko du génne de ma wàlla wax tey, Sonko du def audit, du def enquête ci 37 milliards ASER. Waaw, loolu mooy leer. Je défie Ousmane Sonko moom à tous ceux qui sont avec lui, nañ def enquête ci affaire 37 milliards ASER pour wan à quel point ci diversion la ñu nekk, ci divertir Sénégalais yi lañ nekk. Je le défie, 37 milliards ASER yi. Mais bul fàtte ne dafa tàng nii, àll bi amuñu courant, xale yi amuñu internet, amuñu dara. Moo tax booy bi dafa tiit. Jean Michel mi xamul sax lu muy def.
Ah bon?
Ah mais si, dafa war a ne man xaw ma rek la wax de, mais fi mu dem, parce que bi mu fi toogee bi léegi gis nga ñu wax leen 37 milliards yi fi mu dugg. Mais pente sama 37 milliards yi moo war a nekk débat bi. Ñun waajuñu sax yeneen yi rek pour le moment, waxuma sax yeneen yi wax nañu Sonko wax 37 milliards ASER yi fi mu dugg, du ko wax.
Léegi yeneen DG yi dem moom ñoo ciy xaar. Yeneen DG yi war a dem, comme Sonko nee na ko bu la neexee sax nga dàq DG yëpp.
Mais amul sax ñu yàq DG, dañ leen di dàq.
Am na ñu dem nii, am na ñu des.
Mais gisoo li ñuy def Sénégalais.
Léegi conseil bi pour 15 jours la.
Mais xoolal li ñuy def CDC. Léopold Ngom bu Sertem moom moo yor Mamel, le kii, le tour de Mamel bi nekk fii ci Mamel bi, gis xam nga ko boobu. Moom moo ko def ak CDC. Nga xëy suba dàq ko, arrêté ko pour ñu indi woon ay turc. Dossier bi mi ngi woon fii, Cour suprême kii na ko ba pare. Moom sax am na dëgg ci kii, ci lu mu tudd sax waa jooju, kii Kayta, Fadilou Keita. Mais xoolal ma yooyu rek. Ba pare moom la indi loon ay xaj ci doomu sénégalais buy liggéey chaîne de valeur boobu. Xoolal tey temps yi travaux yi commencé nañ. Xoolal BTP bi temps yi amagul sax lu wóor, mais au moins ñi ñaay ñi di jaay gerte caaf ñi ngi jaay, ñi jaay jus ñi ngi jaay, manœuvre yi ñu ngi commencé, ñi jaay fer ñi ngi commencé, ñi jaay carotte ñi ngi commencé, au moins un peu. Ñu ngi soufflé tuuti. Un peu sax ñu ngi soufflé.
Donte ni Sonko àndul ci boobu la démarche.
Waaw, mais
mu ne dàq ñu ab motion de censure.
Sonko ci diversion la nekk. Motion de censure, moom moo war a censurer boppam. Sonko moo war a censurer ay waxam, censurer comportement am. Dafa liggéeyulul réew mi. Tey rapport yi bu ñu génnee di nga xam ne ma tax. Ah, loolu leer na. Bi fi Sonko nekkee ba léegi da nga gis benn rapport?
Déedéet.
Ana rapport am yow? Moom ni mu fi joxee dem léegi, ana rapport am?
Ñoo waxoon nañ de rapport Prodac, de rapport Mame Mbaye Niang mi ngi woon ci table.
Waaw, ana mu génne na ko?
Génne ko.
En dette cachée bi.
Nee na amu Amu woon levier yëpp.
Ana chiffre falsifié yi? Ah.
Dette cachée bi, nee na bi mu koy wax amu woon levier yëpp.
Moo lay wan ne Sonko ba defe naa Sonko dafa am ñu muy waxal daal.
Ñun lay waxal, ñun sénégalais.
Non, nu ngi koy ñun wax lu, c'est-à-dire que Sonko boo ko dégloo muy wax, man xaw ma ñan la jàkkaarool di wax ak nu muy waxee ak ku koy préparé buy wax. Man yéem ne ma, man day xëy suba rek wax lii tey, jékki-jékki changé wax leneen.
Soo jege woon Sonko, loo koy conseil?
Du ma ko wax dara, bàyyil politique. Non, il n'est pas fait pour ça. Non, yàlla rek moo tax may wax.
Grand, boo jege woon Sonko, loo ngay wax?
Non, xam nga, non, mën na bokk ci ñi nekk ñi di créer ay faiseurs de roi bu àndul ak wax nag.
Pourtant ñoom, ils sont presque sûrs que ni en 2029 Sonko sera président de la République.
Du am 5 %. 5 % Sonko du ko am. Sonko, wax ma fii ci réew mi ku mu yàqal dara. Ñi ko jàppale woon ba mu am li njëkk am sax ci Barthélémy Dias, si laa njëkk a wax ne Sonko mii ko jara maytu la.
Coalition Diomaye ñi ngi jëm ci seen parti le 25 juillet. Am nañ daje bu ñuy def, dinañ fësal turu parti bi, waaye congrès bi ñu annoncé woon Dakar Arena le 8 août, dañ ko daal di reporté.
Ba kañ?
Waxaguñu date bi.
Gis nga congrès boobu, ci li Diomaye def ci Macky Sall, Sénégalais yi nañ ko ci delloo njukkal.
Kon da nga bëgg wax waa APR dañu mobiliser dem?
Waxuma la APR de, Sénégalais yi ñooy mobiliser. Te dinaa la wax tey benn affaire, jàppal ñaari mooy dañuy wax citoyenneté ak militantisme. Si Diomaye lay citoyenneté di commencer fës, Sénégalais yi ñooy bàyyi parti di topp nit selon bëgg-bëgg sénégalais yi. Boo ko defee ñu ànd yow. Foofu la réew mi jëm. Te lii président Diomaye commencé, bu ko defee rek ci nomination, ci yor réew mi, ci justice ak lépp, amul par loolu lépp mu koy jaarale ci yoon, du campagne te dañ koy falaat.
Ah.
Non, man dama maa lay wax, ma waxantuma ay waxu yi.
Loolu mën na am ab seconde.
Non, dañu parti, dañu dépassé parti. Sénégal moo dépassé militantisme léegi. Sénégal ñu ngi ci beneen niveau, c'est la citoyenneté. Te les gens vont développer cette citoyenneté là. Parce que ñun France gëmuñu, États-Unis gënuñu, ñeneen pays gënuñu. Ñooñu li ñuy jiital mooy la citoyenneté.
Ah, bañ ne ko ba américain yi xool seen gëm seen bopp rek. Seen ginnaaw passeport lu ñu ci.
Mais c'est ça.
Foo dem ci àdduna bi, yow yaa fay buur.
Mais lan la moo ñu mën a kii tere tey ñu war ko mën a am, d'autant plus que on a un président jeune. Donc acte yi muy posé, nga xam ne c'est pour l'intérêt de ce pays. Ku deful yoon ñu tëj la, ku sàcce suñu xaalis ak noo mënti toll ñu tëj la, ku la bëgg a duggul ci lu dul yoon nga ne ko du ma ko def. Sénégalais bi gën a ndaw te ñu koy tooñ, bu ñu ko tooñee, même boo nekkee ministre wala nga nekk directeur, loo mënti doon, bu ñu ko joxee ndam nañu exécuter décision de justice bi. Loolu bu ko defee day am ndam. Tey ñaata sénégalais ñoo am dossier au tribunal ak des gens fii ba léegi exécuté wuñu ko, ak des travailleurs fii? Yooyu yëpp bu ñu commencé di ko exécuté, réew mi jaar yoon, Diomaye gars yi dañ koy falaat. Mais lépp ça dépend moom ci ni muy doxalee. Te li muy ko bëgg Sénégalais yi bëggee nii mooy te bëgg mbëggeel bi, sympathie bi. Xam nga ne tey commencé waat na gën a ko tàmbali communiqué bi ñu def nii. Day xool li ma la wax. Man du ma wax ay waxu ay détails, man dama lay wax parce que képp ku fi taxaw di wax xeex gënuma xeex ci réew mi. Macky Sall bi mu commencé ak Karim Wade, dañ ne ko teggil li ngay def, doo ci am ndam. Ba mu ko teggee la décomplexé les Sénégalais. Tey réalisation boo fi gis bu am Europe, am na Sénégal. Yow dem nga France, bi nga demee nekkoo ci escalator yi di kii di tâtonner. Gis nga autoroute, gis nga BRT, gis nga TER, amoo benn complexe parce que yi nga gis France yëpp commencé na am sa réew. Loolu mooy développement. Te loolu mi ngi ko commencé bi mu teggee CREI, commencé di liggéey.
Kon daal Diomaye mi ñuy xeeb, il peut faire très mal.
Il peut faire très mal. Ñi ngi xeeb ko xamante ni ne Sénégalais yi toog seen kër yëpp te parti politique intéressé wu leen, si Diomaye lañ jëm. Maintenant li koy dimbali nag mooy ñi nekk autour de lui et particulièrement Mimi Touré.
Pourquoi Mimi Touré?
Waaw, parce que démbam moo tax. Mimi Touré keroog déglu naa ko ak Pam Ngagne. Jërëjëf Pam Ngagne.
ak Babacar, Babacar.
Ak Babacar, waaw, Babacar, parce que xam nga nag Faram fàcce moom foo ko déggee.
Waaw.
Ku ko mënti toog tamit.
Dëgg la.
Di nga juum wax Pape Ngagne.
Grand bi daa absenté rek.
Waaw, avant ngay wax keneen.
Waaw, dafa dem France.
Waaw, moom.
Gis naa nag am ay nit sax ñu naan dafa dem retraite, mais grand bi nee na leen.
Dafa dem?
Dem retraite.
Waaye ma ne.
Am na information yu doon circulé naan grand bi dafa dem retraite, mais grand bi tontul na boppam.
Waaw, xam nga Pape
Nee na leen moom retraite sax bokkul ci.
Waaw, mais xam nga Pape Ngagne ne dafa bokk Sénégal.
Waaw.
Te émission am tamit, mu neex mu naqari, même boo ko bëggul da nga koy seetaan par force.
Dëgg la.
Te Yàlla loolu ko may ba pare nag équilibre. Am fulla, am fayda, kenn yebu ko.
Dëgg la.
De Walfadjri ba fu mu mënti commencé ba tey fa mu nekk.
Dëgg la.
Ànd ak fullam ak discrétion am ak liggéeyam. Kenn gis ko muy fasat pasat rek di jaay buzz ak di def n'importe quoi. Kooku moom ñëpp xamal nañ ko. Moo tax nit ñi naw ko, jox ko cër, am fuñ ko teg. Te loolu dafa am importance. La personnalité caractérisée de la personne même Pape Ngagne Ndiaye. Te loolu la ñuy yaakaar nit boo nekkee leader doo lamb ci bëtu nit ñi. Def sa liggéey, toog sa kër, jàpp sa njàmbur. Loolu moo tax tey yéen ñii ngeen tegoon ak ñoom. Moo tax da ngeen di référence ngeen ko def. Référence boobu ngeen ko def nag moo tax ngeen mel nii tamit, mënu leen mel lu dul nii. Di liggéey mu rafet, ànd ak discrétion, te kenn du xamal kenn ay mbiram. Te lii mooy liggéey, lii mooy professionnalisme. Te loolu moo ci am solo. Kër bi ma déggoo Mimi Touré, da ngay sentir ne waxinam mi ngi changé.
Waaw.
Te am na solo. Nit nag doo rëy. Et c'était ça la force de Ablaye Wade. Wade rëyul, musul woon rëy. Dafa wàcce boppam, ànd ak ñëpp. Àdduna nag buy dox da ngay changer. L'islam du soppeeku pend, waaye fu mu toll day ànd ak jamono. Boo dégg si Lamine Niass, yàlla na Yàlla yokk leeram, da daan wax l'islam du soppeeku, waaye fu mu toll day ànd ak jamono. Jamono nag booy ànd ak moom ba tollu tey nga am un jeune à la tête de ce pays, mu yor esprit mag de sagesse, nar a mobiliser tous les Sénégalais autour de sa pour ñu liggéey ci réew mi.
Da ngay am ouverture yooyu.
Da ngay am ouverture yow tamit.
Dëgg la, parce que am na ñu bëri ñoo xamante ni Mimi mooy seen blocage.
Waaw, mooy seen blocage, mooy seen problème. Te moom nag mu am rôle bu rëy boo xamante ni war na ko mën a jouer, mooy tey yaatal, seeti ñëpp, même ñi mu xulooloon démb ak barki démb, ñi am xel, ñi am xalaat, ñi am ñëpp, fonctionnaires yi nga xam dañ fi daan nekk ci réew mi de Abdou Diouf en nos jours, nga ubbi waxtaan ak ñoom, trouver des solutions pour le Sénégal. Képp ku ne la ñëw xam ne yéene mooy dimbali président ci fi mu bëgg a jëme réew mi, nga am ouverture boobu, ànd ak ñoom ci loolu. Du yàq dara si sa daraja.
D'accord grand, nag fi daanelee mooy wàllu tàggat yaram.
Ak sa
Sànq cof nga ko, waaye dama bëgg nga ñëw ci nu mu gën a yaatoo ci coowal fédération bi depuis Coupe du monde bi ak taxaw seetlu bi ci Assemblée nationale fas yéene def.
Assemblée nationale, li ma la wax sànq, dañ ko war a dissoudre, du Assemblée nationale.
Loolu kay xëy na ñu jëm ci, ndax président mu ngi laaj avis conseil bi ngir ñu mën a jumeler ñaari élection yi.
Non, dañ ko dissoudre. Lim ñuy waxal amuluñu importance. Assemblée nationale, li ñu bëgg assemblée def ko mooy nañu wax 37 milliards ASER.
Mais pourtant ñëpp nee nañ coowal fédération bi, assemblée waaw war na ci def ab.
Waaw, mais loolu dina ñëw, jotagul. Am na yu jiitu yu fi ne ci réew mi. Fédération nag, fédération bi, ku leen xool xam ne amuñu expérience, wala ñi si am expérience boog defuñu seen liggéey bi war. Pend fédération bi deful dara lu bees. De Matar Ba à nos jours, continuité boobu moo ñu may ndam yi. Bu ñu fàtte ne la Coupe d'Afrique, on l'a eu avec Matar Ba. Arena, on l'a eu avec Matar Ba. Ces séries des stades qui sont là, on l'a eu avec Matar Ba. Bu ñu fàtte loolu. Augustin yii, ils étaient là avec des gens expérimentés yu xam football, xam sport, xam lépp, ñu ñaan ànd di àndandoo, même bu ñuy xuloo, parce que du ànd ñu ànd gañandoo. Mais fédération bi, lu ne teg ñu génn wax, amul benn unité autour de l'équipe nationale. Bu ñu tolloo fii, boo xoolee tey Coupe du monde bi ni mu demee, nga xam ne Sénégal bu équipe bi taxawoon ni ñu war a taxawee, dinañ dem demi-finale. Lu mu néew nañu waxañ dëgg, benn équipe mënuñu, mais ñàkk déggoo la. Léegi ñoom bu ñu ñëwee ale ñu toog, mu am une responsabilité collective de tout ce qui s'est passé, ñu bëgg a jël lépp jëlax ko Pape Diaw. Mais loolu c'est anormal, c'est injuste. Pape Thiaw, il a amené la Coupe d'Afrique.
Mais loolu dañuy wane ni réew continuité la. Il a été l'adjoint de qui? De qui, nu mu tudd, l'ancien entraîneur là.
Aliou Cissé.
Aliou Cissé. Aliou Cissé dem, mu ñëw. Continuité boobu moo ñu may lii. Donc bu ñu ñëwee, dafa war a am assumation collective. Moo tax ministre bi, li mu def, c'est bon. Ministre du sport bi ñëw nii, li mu wax, il sait que ça, c'est de l'ingratitude. Moo tax il a remis tout en cause, parce que du ñu ñëw jóge coupe du monde rek, ñëw rek jël toute la responsabilité bëgg ko teg Pape Thiaw. Nañu defaraat, taxawaat, defaraat, indi xale yu bees yi, mag ñi aussi ñu jaajëfal leen, xam ne liggéey nañ seen liggéey, ñu jaajëfal leen, commencé nag rajeunir équipe bi, ñu teguwaat nag ci yoon bi dem. Mais du ñu dee coupe du monde ñëw taxaw, ñoom ñi ñuy wax ni yëpp détail la. Ministre bi, li mu war def mooy assise sur le sport, ñun ñu toogaat xool fan la ñu war a teg suñu tànk, parce que léegi industrie la, c'est des milliards et des milliards qui sont dans le sport. War nañ mën a nag def lu xamante ni mën a toog waxtaan, trouver des solutions. Mais kenn du gérer fédération par populisme. Du populisme. Coupe du monde du caaxaan, coupe d'Afrique léegi du caaxaan. Ñii li ñu bëgg a def nii, c'est pas important. Ce qui est important mooy nañ déglu ministre bi, ñu xool ak tous les acteurs, ñu toog waxtaan, xool maintenant ci fan lañ jëm.
Jërëjëf.
Loolu mooy objectif.
Waxtu bi jeex na, di la bàyyi nga tàggatoo, le mot de la fin.
Waaw, xam nga Sénégal 7 comme kaki, xam nga kaki?
Kaki.
Am na benn fruit bu ñuy wax kaki.
Waaw, kaki, waaw.
Saa yoo demee France, moom la la Bamba di jox. Moo tax boo ñëw doo indaale picc. Dañuy waxal ci dëgg.
Mais daal yi nga sol, dégg naa Sénégal moom dañoo gis Ndour rek yéen a ko am.
Non.
Yu cher ngay sol nag, grand. Loolu tamit ñëpp la koy wax de.
Yàlla, dama am yàlla.
Sa Lacoste lu mu gën a yomb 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 dina laal 300 000.
Waaw, non, mais dama ne.
Ay Hugo Boss da ngay laal.
Waaw, mais xam nga Penda, man dama gëm yàlla. Man dama gëm yàlla. Moo tax su ma gisee milliardaire damay kontaan. Sénégalais, su ma la gisee ngay yokk damay kontaan. Yàq yàlla bi ma am du jeexal.
Ah, loolu dëgg la.
Sénégal rek laa gis ngay sol dara ñu mën leen di jaaxal. Jullit dara waru ko jaaxal ci doomu adama. Xoolal tey ki nga xamante ni ñun tey ci lu lépp ci moom lañ yaakaar, fu mu talatuñu kenn ku dul moom, parce que émission yi ma def ni sax yow yaa ma ko mën loo def.
Dëgg la de.
Waaye xam nga ni suñu xel ak suñu lépp mi ngi ci màggal Tuubaa.
Wallaay.
Xoolal kooku li mu yor, xoolal fi mu jógee ak li mu yor tey. Masaalikul Jinaan boo xoolee, xool Touba, xool milliards yi ñuy dugal Touba. Waaye yow di ngay limité sa bëgg-bëgg.
Déedéet.
Li may ñaan Serigne Bamba mooy yàlla nañ ñu jox ay taalibe yoo xamante ni bu ñuy ñëw Touba ay jet privé la ñuy indi.
Amiin, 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 war naa war a mën ne.
4x4 yi di dox. Sénégalais di am alal. Man loolu laa gëm, man loolu laa xam. C'est-à-dire gis tey xale yi nekk marchand ambulant ci mbedd mi, ñi yor Jakarta, ñu xëy suba léegi si sunu pétrole ak gaz bi ak fi réew mi jëm, ñu gis xale yooyu changé bay yor ay 4x4 di yor ay. Man loolu laa gëm. Man kuy liggéey ci loolu laa gëm. Man pour man nguur boo ko yoree, teraanga bu la yàlla jox weesuwul dénk lu nguur man.
Dëgg la.
Loolu rek ay milliards la. Donc yow lépp sa bëgg-bëgg yëpp mooy sénégalais bi nekk Fongolimbi, ki nekk au fin fond du pays, nekk ci situation bu difficile, mu dem ba gis situation am yokk jóge ci yow.
Dëgg la.
Man loolu laa xam. Moo tax lu ma am dama koy def si doomu aadama yi, lu ma am dama koy sol. Boo ma xoolee xam ni kii jullit la, kii murit la.
Dëgg la, Rijal.
Boo demee France, dem États-Unis, Nigéria bii, Côte d'Ivoire bii, tey fi nga xamante ni mooy Guinée, da nga fay gis ay milliardaires. Bu ñuy ñëw fii aéroport, ay jet privé la ñuy gaare. Waaye yow nga bëgg xañ sa doomu réew.
Déedéet.
Man dinaa ko jihaat, taxaw fépp ma gis sénégalais ngay homme d'affaires, ma mën a def ba nga yor ay milliards, te milliards yooyu ñëwaat ci réew mi, man dama lay xeex, dama lay jàppale. Mais président Macky Sall mi ñëw ak jet privé.
Bubu la.
Waaw, loolu du bëgg.
Ak kay.
Nga xam ne tu fais le tour du monde.
Ba pare jël Omar Sissoco Embalo, ancien président, toftal ko ci yow.
Waaw.
Ah.
Ñëw ànd ak moom. C'est ça l'Afrique, c'est ça l'Afrique.
Waaw, foo mosee gis kuy liggéeyloo ancien président?
Waaw, mais pour waaw, loolu Sénégal rek la. Ngeen di toog di ànd, di def le tour du monde, dem fépp. Diomaye, président Diomaye, def nga lu rëy, Def nga li Sénégal bëgg, def nga li Afrique bëgg, def nga li Touba bëgg, li Tivaouane bëgg, li Ndiassane bëgg, li Yoff bëgg, li kilifa aada yi bëgg, li xale yi bëgg, li jigéen ñi bëgg, ñi ñëpp bëgg. Mooy tam am taxawaayu un digne fils sénégalais.
Ndam tànk
am taxawaayu, da nga maam, la ñuy bàkkee mooy dëkku teraanga, dëkku yërmande. Nga jël sa ancien chef d'état, ànd ak moom, taxaw fépp, def communiqué. Li nga def nag, defal nga ko Sénégal.
Jërëjëf grand.
Te di nga ci am ay ndami ndam. Ndam bi mu am nii dina ci am, ndax xam na ne tey fi Sénégal toll ak fi àdduna toll, tey nit ñi war nañ nekk ci leneen lu la ci jaayam carte. Jërëjëf.
Jërëjëf grand Omar Faye, c'est toujours un plaisir de vous recevoir sur ce plateau. Maa ngi lay santaat bu wér a wér, di la ñaanal jàmm tey, di la souhaiter un bon magal par anticipation.
Maa ngi lay xaar Tuuba.
Non, damay ñëw te bii pa dama lay fekk si ba si biir kër maam Cheikh Ibrahima Fall ba nga xam da nga fa am cër lool.
Kooku kenn du moom.
Waaw.
Ku tedd ki.
Wallaay.
Borom baatu laa ilaha illallah.
Wallaay, sama baay Fall bi, damay ñëw.
Moo tax Dama bëgg ñu maytu.
Ren dama lay fekk si foofu. Waaw.
Penda, li ñuy wax Touba day dañ de. Toog léegi fu nekk fu la neex di wax Touba ay xaalis bu bon wala ay lii day jeex. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Taalibe yi du ndigal ñàkk ndigal, kenn dootul nangu Touba ñi fay wax, parce que kenn musu ko nangu. Du tey la ñuy accepté tey ñuy toog Touba wala di leen wax noonu, te loolu li koy lijjanti Baye Fall yi la. Di sant bu wér sëñ Cheikh Ngounda Fall. Instant bi talatuñu dara. Sunu lépp, suñuy tànk, suñuy bët, suñuy loxo, suñuy bakkan, suñuy tànk, suñu lépp léegi mi ngi fa ne, mi ngi Touba.
Dëgg la.
Di liggéey sëñ bi rek, te xam naa ne si nga nekk.
Maa ngi ci.
Ndax xam naa ne actuellement nii sa lépp mi ngi ci.
Maa màggal gi.
Soxna Bali.
Soxna Bali Muntaxa.
Waaw, moo waaw, nag ma nuyul nag sama waa ji. Xaadim man Moustapha, sa waa ji nekk fële.
Waaw.
Sa Europe.
Waaw.
Nga xam ne heure bi du toll dara. Yal na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin, mi ngi Day màggal sax, mi ngi wàcc si.
Di ko ziar bu wér nag. Dina ñëw.
Waaw.
Maa koy ñawal.
Jeena.
Maa koy ñawal njaxas bu amul fen. Takkal ko takkal ko ci mbaxtum.
Neex na. Ahmadou Rijal jox na la adiya. Donc santati la bu wér a wér, di sant tamit tuuti mee ngi mi nekkoon à la régie, la rédaction de Sénégal 7. Jërë ngeen jëf.